Mu ne yasaloonaka, ñu ngi lay laaj de. Ñoom gaañi. Maanaam lii waa Màkka lañ ciy tontu, yaakaar naa ne. Ñu ngi lay laaj. Wala sax boog sahaaba yi ñoo ko laaj. Yasaloonaka, ñu ngi lay laaj de. Ani sahri, ci weer. Alxaram wa de wuñ xaraamal xare. Weer wuñ xaraamal xare. Moom la gaa yi da laaj de. Liñ cee laaj na xitaalin, xeex. Fii ci weer wi. Du jëmmi weer wi lañ soxla. Waaye xeex bu xamee ci weer wi. Moo leen tax de laaj. Xitaalin fii. Balal istimaal la. Ci sahri. Gaa ñi de ñu ngee laajte xeex ci sahrul haram. Loolu moom loo ci xam. Fekk gaa yi ci fan bu mujj ci moo ci jumaa daa sax. Ci lañ dajeeg waa Quraysin. Waaye bis biñ leen fàdd sax, bokk ci sahrul haram. Waa Quraysin ne xeex sahrul haram la. Mu ne ko waaw, ñu ngi koo laajte. Waaye xul, waxal ñi lay laaj. Ne leen xitaalun, xeex de. Fii ci sahrul haram. Kabirun, lu màgg la de. Xeex sahrul haram. Naka jekk lu ñu xaye la de. Baaxut de. Su dee dégg nga. Waaye wasaddun, tere nag. Han sabilillah. Walis yoonu Yàlla. Wa kufrun, ak weddi. Bihi, ci Yàlla. Wal masjidi, ak tere jàkka. Alxaram jëri ju ñu xormaal. Wa ixraaju ahlihi. Ak génne ñooñ masjidul haram. Min hu, tukkee ci masjidul haram. Loolu ak boru moo gën a màgg. Xeex ci sahrul haram baaxut, waaye li ngeen dafa gën a bon. Waaw, yéen weddi Yàlla ngeen def. Moo gën a bon fuuf yoon. Gàllankoor nit ñi ci topp Yàlla. Gàllankoor nit ñi ci màggal masjidul haram. Loolu ngeen def, loolu moo gën a bon fuuf yoon. Ñun ak yéen ñoo bokkoon dëkk dëkk bi. Xem ci. Ngeen xatal ñu bañ génn. Li ngeen def moo gën a bon. Waaw. Li ngeen def moo gën a bon. Waaw. Kon ne leen xitaalun, xeex de. A fii sahrul haram. A kabirun, lu màgg la de. Waaye wasaddun, tere nit ñi. An sabilillahi, ci diina Yàlla ji. Waaye di gàllankoor nit ñi ci seen diina. Da leen sonnal te defuñ la dara. Wa kufrun, ak weddi bi Yàlla. Mënoon a gëm Yàlla weddi ko. Wasaddun an sabilillahi. Wal masjidil haram. Ak xaye nit ñi masjidul haram. Masjidi dafa hatifu ci sabilillah. Wa ixraaju ahlihi. Ak génne ñooñ masjidul haram. Minu tukkee ci masjidul haram. Mooy ñi ngeen dëkkaloon Makka. Ngeen xatal leen ni ki yonent bi ak ñi ma àndat bañ génn. Li ngeen def di ak baru moo gën a mag. Aaya bi bi mu wàccee, Abdullah ibnu Jahsin ma jiite woon xare bi. Te mel ni fañ leen a jam. Dafa bind leetar ñi nga xam ne ay jullit lañ. Nekk Makka. Leen bu leen Quraysh waxati dara. Nee leen li ngeen dafa gën a bon. Waaw. Wal fitnatu, fitna. Waaw, ak bëru moo gën a màgg indallahi fa Yàlla, moo gën a màgg. Li ngeen def moo gën a bon fa Yàlla xeex sërul haram. Wal fitnatu, fitna. Bokkaale gi ngeen def noonu. Ak bëru moo gën a rëy. Moo gën a rëy, moo gën a màgg. Minal xatli, ci rey leen yéen de. Bokkaale gi ngeen a def ci masjidul haram moo gën a diis rey leen yéen ñi nga xam noonu Yàlla ngeen. Waaw. Moo gën a diis rey leen ci de. Waaw. Waaw, wal fitnatu, fitna. Te mooy bokkaale gi ngeen a def. Asadu akbaru, akbaru moo gën a màgg. Ndax du loolu la? Minal xatli, ci rey leen ci yéen de. Muy wax ak yonent bi mbiru waa Quraysh xéefar yi. Wala yasaaloona, duñu deñ de ñoom xéefar yi. Yuqaatiloonakum, de xeex ak yéen. Waxtu wu ne de ñu ngay xeex ak yéen. Dégg nga? Hatta yaruddookum, ngir nañ leen delloo. Hatta bi harfu taalil la. Mu ngi mel ni aslim hatta tadxulal janna. Wala yasaaloona, duñu deñ. Yuqaatiloonakum, de xeex ak yéen. Hatta yaruddookum, ngir nañ leen delloo. Han diinikum, wali seen diina. Duñ deñ de leen xeex. Pour bëgg ngeen génn ci seen diina. In istata'u, buñ ko manee. Su dee man nañ ko. Mënuñ ko de. Xam nga in biñ jëfandikoo, in istata'u, buñ ko manee. Waaye buñ mënuñ ko de. Waaw, loolu lañ bëgg de, buñ ko mën a am. Waaye duñ ko am de. Wa man yartadid, ku dëpp na. Minkum, ci yéen. An diinihi, walis diinaam. Xitaab bi jullit ñépp ko bokk.
Ku ci dugg ci l'islam, dem ba ca kanam mu murtat, génn ca, fa yem mu topp mu dee. Wa huwa te moom kaafirun xéefar la. Murtat googa topp ko. Ba mu dee ci kufru. Lam liggéeyoon avant muy murtat, yëpp da koy perte. Fa ulaayika ñooñu le. Habitat yàqu na, si peeku na, yàqu na. Amaaluhum seeni jëf. Liñ liggéey duñ ci am dara. Fi dunya ci àddina. Du leen jëriñe dara ci àddina. Ndax tàggale woo leen ak lëndëm ak kufru. Ak salte kufru. Wal axirati ak àllaaxira. Du leen jëriñ dara ci àllaaxira. Ndax du leen teree dem safara. Mu ne murtad dee nii lay def. Yal nañ ci Yàlla musal. Ulaayika ñooñu le. Nga xam ne dañoo murtad. Ñu naan ñu ngee ganale hujaaji. Ñu ngee def nangam, ñu ngee def nangam. Asaabu naari ñooy ñoom safara. Ñooy ñooñ safara. Hum ñoom xaalidoona way bel lañ. Fiyaa ci safara. Buñ ca duggee, duñ ca génn ti ba mukk de. Da wax ne wa man yartadid minkum an diinihi fa yamut wa huwa kaafir. Kon ki murtad, gannaaw gi mu dellu tuubaat dugg ci lislaam, liggéey ba mu liggéeyoon avant muy murtad, ndax dana ko jëriñ comme tuubaat na, wala du ko jëriñ? Lim liggéey gannaaw bu mu tuubaatee rek moo koy jëriñ. Kooku wuutee la. Imaamu Saafi mu ne booba mën na koy jëriñ. Ndax gannaaw perte gi dañ ko tënk ci fa yamut wa huwa kaafirun, te deewul ci kufru, mën naa am yëpp koy jëriñ. Saafi yi wax na loolu. Rek baax a baax. Léegi nag bi nga xamee ne moo Abdullah ibnu Jahsin ak ñim àndatoon te def lii nii, wóor na ne liñ def moom bàkkaar topput leen ci. Abdullah ibnu Jahsin da wax ne ñu de xam naa buñ xem, waxuma ñàkk bàkkaar daal, suñ ci boole loon tiyaaba, gis nga sahaaba yi seen hitte yi ni mu rëyee. Mu ne nanañ mucc nañ. Waaye buñ xamoon tiyaaba yi jël de. Waaw, nanañ mucc nañ. Buñ xamoon tiyaaba yi jël de. Loolu lay tontu. Mu ne inna alladina, naka ñi nga xam ne, amanu, gëm nañ. Ñi gëm Yàlla. Walladina, ak ñi nga xam ne, haajaroo, gàddaay nañ. Ñi gàddaayee seeni dëkk, dem ci barab Yàlla rek tax. Wa jaahadoo, ñuy jihaad. Fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Génn de jihaad yi. Ndeg kowel dina Yàlla ji. Mu ne ulaika, ñooñu le, yarjuuna, danañu yaakaar. Rahmatallah, yërmande Yàlla. Ñooñ de mën nañoo yaakaar yërmande Yàlla. Mën nañu yaakaar yërmande Yàlla. Xam naa nit ñu rëy lañ nag. Ñoom de amano wa haajaroo wa jaahadoo. Waaye ba léegi ci rajaa lañ leen tollale. Xam nga loolu la. Ci rajaa lañ leen tollale. Moo war a nekk diggante jaam ak borom. Arrajaa ma qaranahu amal. Ah, da ngay def lu baax, yaakaar nag mbaax ak Yàlla. Nga xam ne lu baax lii wàññiwul dara ci sañ-sañu sama borom. Waaye gannaaw moo la tànn pour lii na ci mbaaxam, nga yaakaar mbaax gi wéy rek. Waaye toog rek sotlante say loxo ne Yàlla baax na, kooku mébét rek la. Wóorul. Kayfa ajuudu bi rahmati ala man baxila bi taati. Mooy yow topp ma nga, man jaralu ma la. De yaakaar sama yërmande, loolu yëfu gor la. Yow topp ma nga, man jaralu ma la. Nga di yaakaar sama yërmande, loolu yëfu gor la. Yëfu gor. Waaw, du yëfu gor. Du yëfu gor, dégg nga. Mu ne inna alladina, naka ñi nga xam ne, amano, gëm nañ. Walladina, ak ñi nga xam ne, haajaroo, gàddaay nañu. Wa jaahadoo, te ñu jihaad. Fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Mooy kowel dina Yàlla. Ulaika, ñooñu le, yarjuuna, danañu yaakaar. Rahmatallah, yërmande Yàlla. Moom dogu moom, kenn sañu ko. Ndax du ci yëfi kenn. Kenn xamewu ci dogal. Wallahu, Yàlla, xafoorun, jéggalaa kon julit ñi la. Rahimun, aji yërëm la. Jàng nañ ñaari yasalunaka yu xam ne benn xamu ci waaw. Affaire sàngara ak affaire maysir. Dañ ko laaj yonent bi. Maysir mooy affaire carte, jëf yëfi gañe. Arab yi niñ ko daan defee, dañoo loj gëlëm. Suñ ko lojee, dal de ko saam 20 saam ak juróom-ñaar. Dal de ko saam 20 saam ak juróom-ñaar.
Wala juróom-ñett, 20 saam ak juróom-ñett la yaakaar naa. Su ko defee, dañuy wut 10 bant. Juróom-ñaar yi ñooy banti gañe yi. Bi ci gën a suufe, benn saam lay gañe. Mooy fassu. Bi ci topp, ñaari saam lay gañe, bi ko tiim mooy raqiib. Boobu bi ko tiim ñetti saam lay gañe. Mooy nafiis. Boobu bi ko naafis lay wax. Boobu bi ko tiim ñeenti saam lay gañe. Mooy hilsu. Déedéet. Faslun wa taw amu war raqiib, raqiib la jël. Bi tiim raqiib ñetti saam lay gañe. Bi ko tiim mooy naafis. Ñeenti saam lay gañe. Beneen bi ko tiim mooy hilsu. Juróomi saam lay gañe. Beneen bi ko topp mooy musbil. Juróom benni saam lay gañe. Bi ci tiim mooy alxidwul mualla. Juróom ñaari saam lay gañe. Su ko defee gëlëm gi jeex. Ñetti bant yi des ñooy banti perte yi. Mooy maniix ak safi ak waxdu. Ñi ko daa jël ñooy fay gëlëm gi. Dañoo dem ci jël ba noonu lañ ko daan defee. Noonu lañ ko daan defee. Dégg nga, noonu de lañ ko daan defee. Ñaar yooyu nag lañ ko laaj. Moom la Alquran di tontu. Ne yasalunaka, ñu ngi lay laaj. Anil xamri, ci sàngara. Ñu ngi la laaj mbiru sàngara. Wal maysiri, ak maysir. Ak mbiram maysir. Dañ la laaj lu seen xatte. Qul, ne leen, fiihima, nekk na ci ñoom ñaar de. Ismun, bakkaat. Kabirun, bu daaji mage. Ñaar yooyu de lum ci mën a doon. Ay sikk yu jar ñàkk koo def. Xam na ca de. Xam na ci sàngara. Xam na itam ci maysir. Wa manaafi'u, ak i njëriñ. Linnaasi, ñeexal nit ñi. Ñi koy naan it. Xam na lu ñu wax ne ñu ngi ko ciy gis. Xëy na moo tax bawuñ ko. Waaw, maysarit ñi koy def. Xam na lu ñu wax ne ñu ngi ko ciy gis. Xëy na bawuñu ko. Xam nga sàngara day dindi jaaxle. Day dëgëral ya. Day def nangam, day def nangam. Lu bëree bëri la. Dégg nga, lu bëree bëri lañ cay wax. Waaye nag la mooy yàq mu ëpp li muy jagal. Maysir suñ ko defee, da ngay ko am te du sonn. Dégg nga? Te itam fuqaraa yi nga xam ne ñoo xamuñu solo. Ñaare gars yi buñ fayee gëlëm gi, moom la ñoom lañ koy jox rek. Ñu yóbbu yàpp yeeg yooyu. Moo tax am nañu ci seen njëriñ nekk. Waaye nag daal, am na yu tax mu jar bañ. Yàq xalal buy ci maysar moom la. Yàq xalal, yàq xel buy ci sàngara ñoo ci daje. Moo tax wa ismuhuma, seen bàkkaat ñoom ñaar. Akbar, moo gën a màgg. Min nafihima, ci seen njëriñ ñoom ñaar. Al affaire sàngara, ñetti barab ba ci ñeent la ko Alquran tudd. Fi mu ko njëkk a tuddee, saaru Makka la, mooy suratu Naxli. Da ko boole ci xéwal rek yi ñu war a xamee wahdaaniyatullah. Wa min samarati naxiili wal ahnaabi tattaxiduuna minhu sakaran wa risqan hasana. Fu ñaareel fi mooy fii. Gis nga lim ci wax. Ba mu ci waxee loolu, am na ñu wéy de ko naan. Seydina Omar, allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan saafiyan. Daan ñaan daal sàngara moom, Yàlla wan ñu ci fuñ cee faree. Mu am benn bis, xam kuñ dajee ci këram. Mu defal leen tiya booy sàngara, tirangay sàngara. Bañ naanee sàngara, waxtu julli jot. Kañ jiital ba mooy jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Xasaf laayi. Xasaf laayi, xam nga musiba dëgg la. Alquran wàcc ne: laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta taalamu ma taquluun. Léegi waxtu julli moom du toxalu. Kon ku ko bëgg de naan it, xanaa seet waxtu wum ko war a naan ak wum ko war da naan. Waaye julli moom bu mu fekkati kenn ci mandite. Xam nañu ca lañ doxee ba ko. Ña ko baxuti nag, wañ xam nañ waxtu yuñ ko naan. Mu am benn bis, xam koo xam ne dafa def ay teranga, dajale fa sahaaba yi. Sàngara bokk ca.
Bañ jëriñoo teraanga ja. Naan sàngara. Mandi te jàpp leen. Ñoom waa Lansaar. Ñii nettali juboo hëdi gaxoon ca maam ya. Ak xare yañ daan def. Ak wuyu ñaaw yañ daan ŋàññante. Ba loolu bëgg indi fitna seen diggante. Booba lañ wax ne bu leen ko laalati. Innamal xamru wal maysiru. Wal ansaabu wal azlaamu. Rijsun min amali shaytaan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Nii daal la demee, xaraam ak sàngara nii la defee ay marahil. Ba àgg ci fii. Mu ne wa yasaluunaka, ñu ngi lay laaj. Maasa ana lan yunfiquuna la ñuy dundule. Ñi lay laaj joxe. Dañoo bëgg nga waxal leen. Kuy joxe lu mooy joxe nu mu war a xem. Qul ne leen. Alan fa lu yomb. Loo xam ne doo loroo ci joxe ko. Loolu mooy xafu. Waaw, loo xam ne yow doo loroo ci joxe ko. Loolu mooy xafu. Waaw, booy joxe, da ngay joxe loo xam ne doo ca loroo. Dégg ba, da ngay joxe loo xam ne doo ca loroo. Loolu mooy xafu. Dafa am ñu ne lii nii asaka ko fi jëlee. Wala boog mën na déwee ba léegi rek. Mu ne kasaalika. Ni ki mu leen béralale yi ñu wax nii. Affaire sàngara, affaire maysar. Affaire infaq ni mu war a demee. Ni mu demee nii. Yubayyinu lay béralal. Allahu Yàlla lakum ñaal leen. Al ayaati, ayaat yi, mandarga yi tegtale wu itam kéemaan yi. Nii la leen di leeralal. Ayaat yi nga xam ne man ngeen cee dëgg. Xam wóor rek liñ leen a woo. Laallakum ndax yéen. Tatafakkaroona ngeen xalam. Fi dunya ci mbiri àddina. Wal axirati ak mbiri àllaaxira. Yi wéy ni leeralal nañ leen ko. Pour ngeen xam ne àddina ak àllaaxira ñoo fi nekk. Àddina mooy xenu àllaaxira, bu yàqu àllaaxira day yàqu. Kon lu ñu war a defer la. Ngeen settantal ba defer ko. Parce que àllaaxira mën a jag. Waaw, ngeen xam ne àddina àllaaxira ñoo fi nekk. Àddina mooy xenu àllaaxira. Bu yàqoo àllaaxira day yàqu. Ngeen settantal seen mbiri àddina ba defer seen àddina. Parce que àllaaxira jag. Sama baax baax. Àddina bu yàqu àllaaxira day yàqu de. Waaw, waaye day yàqu de. Dégg nga. Laa tasubbu dunya. Fa ni'mal matiyatu, fa ni'mat matiyatul mumini. Alayha yablughul xayra. Wa alayha yanju mina shar. Loolu moo ci nekk, dégg nga. Te loolu leer na. Léegi nag, inna alladina yaakuluuna amwaalal yataama zulman. Innama yaakuluuna fi butunihim naaran. Wa sayaslawna sa'iran. Ay boobu bi mu wàccee, dafa am ñu ragaloon mbiri jirim lool, nangootuñoo laal seen xalal. Nangootuñoo bokk ak ñoom lekk. Nangootuñoo bokk ak ñoom dëkk. Yow daal boo xamee jirim, da nga ko beral néeg ci sa kër. Da nga koy tibbal. Te itam li moom doo ci laal dara nag. Ñi mu la jaxasoo ak moom nen. Loolu lay leeral. Mu ne wa yasaluunaka, ñu ngi lay laaj de. Anil yataama, ci jirim yi. Ñu ngi la laaj mbiri gune yi nga xam ne dañoo xamul baay. Qul ne leen. Islaahun xéwénal. Lahum ñeexal leen, jagalal leen liñ xam. Xayrun moo gën ba ko mu yàqu de. Jirim yooyu liñ xam, taxawu ko ba bu ëllëgee mu xamal la njëriñ. Moo gën wàccee leen ko mu yàqu de. Moo gën wàccee leen ko mu yàqu de. Wa in tuxaalituuhum. Te bu ngeen jaxasooxee ak ñoom. Bokk ak ñoom néeg yu ngeen a nekk. Bokk ak ñoom ndab yu ngeen a lekkee. Bokk ak ñoom jotaay yu ngeen a waxtaanee. Bokk ak ñoom barab yu ngeen a jaamoo Yàlla. Loolu bu ngeen leen ko defalee itam, fa ixwaanukum, ñoom seeni mbokk lañ rek. Ñoo gën a bokk. Nit na war na mën a jaxasoo ak mbokkam. Wallahu te Yàlla. Yaalamu dana mu xam. Al mufsida. Aji yàq. Minal muslihi. Ci aji xéwénal. Ki àndeeg jirim ci yàqal ko. Ak ki àndeeg jirim ci da ko taxawu. Yàlla xam na leen de. Yonent bi mu ne man ak kaafilul yatiimi nañuy mel ci àjjana. Man ak ku xam ne dafa yar jirim da ko taxaw. Mu ne maa moom nañ mel ci àjjana. Kahaatayni. Mu ngi mel ni ñaari baaraam yi de. Xam nga fañ dend te sutante. Yonent bi kenn du tolloo moom maqaama. Waaye da nga am dëkk ak moom. Waaw. Loolu la wax de. Mu ne ana wa kaafilul yatiimi kahaatayni. Noonu la ko waxee de, yaakaar naa. Dégg nga. Kon am na solo. Wallahu Yàlla yaalamu dana mu xam. Al mufsida. Aji yàq. Minal muslihi. Ci aji jagal. Walaw saa bu sooboon.
Allahu Yàlla. Laanatakum, mu sonnal leen. Li ngeen tàmbali nii nag. Te mu doon lu métti ci yéen. Bu neexoon Yàlla mu teg leen ko de. Kon ngeen sant Yàlla yombal gi. Inna Allaha, naka Yàlla. Asiisun, aji not la ci mbiram de. Bu ko fi tëralee du ngeen ko mën a tekki de. Hakimun, aji ñaw la hit de. Su leen ko fa sowoon a teg, fa mooy jaar ba teg leen ko, xam na ko de. Dafa am kenn ci sahaaba yi muy Marsad ibnu Abi Marsadin. Dafa am ndaw sum xaritootoon ca Màkka ba mu duggagut ci lislaam. Ñi daan ko wax Henaaq. Yàlla dogal nag moom mu dem Màkka. Gannaaw bu mu duggee ci lislaam. Gis ndaw sa. Xam lu ko ndaw si wax, mu ne ko: "Ah, sama diina mayuma loolu." Mu ne ko: "Kon dama bëgg nga takk ma." Mu ne ko: "Bala ma koo def, laaj ko yonent bi de." Loolu mooy sabab nuzuulil aya, haazihil aya. Mu ne musrik ba leen ko takk de. Wala tankihoo, ba leen denc mukk de. Al musrikaati, xéefar yi bokkaale. Xéefar boo xam ne musrika billahi la. Lum yàgg-yàgg ba ko denc de. Jigéen joo doon julli, ju doonut julli kay. Ju doonut jullit kay. Xanaa boo koy denc kitaabi ya la war a doon. Waaye musrika. Wala tankihoo, bu leen denc de. Al musrikaati. Julli jigéen ñi bokkaale. Hatta yu'minna, ba ta ñu gëmee. Ku ci nekkoon ci sirku nag, ba ca kanam mu gëm. Nekk muumin, nekk muumina. Nekk muwahhida lillahi. Kenn la ci jullit ñi. Kon ab jullit mën na koo denc. Wala amatun, jeebeer. Mu'minatun, badaaji gëm. Jabar joo xam ne jullit la. Te de jaam. Ak lu ngeen xeeb xeeb jaam. Waaw, jabar joo xam ne jullit la. Te de jaam. Ak lu ngeen xeeb xeeb jaam. Xayrun, moo gën de. Min musrikatin, ci aji bokkaale Yàlla. Moo gën denc kuy bokkaale Yàlla de. Walaw ajabatkum, doonte xéemuloo na leen nag. Ak lu mu rafet rafet ak yow. Ak lu mu xalal ak yow. Ak lu mën a mën a noos. Yëpp daal xamal ne jaam a ko gën. Waaw, dégg nga. Ak lu mu rafet rafet ak yow. Ak lu mu am wërsëg. Ak lu mën a mën a noos yëpp daal. Yooyu yëpp daal gannaaw xéefar la moom. Bu ci dugg. Loolu la may wax beneen, dégg nga, dégg nga. Gis nga ko bu baax. L'islam xaqaa'iqul asiyaa ci lay bëgg nga de xool, waaye mazahir yi nii rek. Bëggul muy la nax. Dégg nga. Wala tunkihoo. Ba leen de denculoo. Al musrikiina. Xéefar yi. Xéefar yi. Ba leen leen di may seen doomi jigéen yi jullit yi. Ba leen di may seen jigéen yi jullit yi. Wala tunkihoo, ba leen de denculoo. Al musrikiina, xéefar yi. Xéefar bu góor bu mën a do war da denc jigéeni jullit. Ndax su ko dencee xam ci moom kilifteef. Xéefar war da xam ci jullit kilifteef. Wala yaj'alallaahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiila. Hatta yu'minu, ba ta ñu gëmee. Feek gëmuñu daal. Moom ba leen leen may jabar. Dégg nga? Wala abdun, jaam. Mu'minun, bu daa ji gëm. Jaamab góor boo xam ne jullit la. Ak nag lu ngeen xeeb xeeb jaam de. Xayrun, moo gën, min musrikin. Ci góor guy bokkaale Yàlla de. Moo gën ku de bokkaale Yàlla de. Walaw ajabakum, donte xéemuloo na leen. Ak góor googa sooye boo ñu ne xam na nangam. Sooye boo ñu ne man na nangam. Sooye boo ñu ne mel na nangam. Te lam xam ñii ko ñeexee nit. Lam man ñii ko ñeexee, ñii ko nawee nit. Lam la yëpp du ci daal nam mel ñii ko bëggee nit. Yëpp bu mu leen jël. Mu ne ulaa'ika, ñooñu le. Mooy musrikaat yi. Ak musrikiina yi. Yad'uuna, danañu xoote. Ila naari, jëm ci safara. Kuñ xàndat. Mooy Yàlla ci lañ lay xoo. Te mooy Yàlla jëmewut fenn nit fu dul safara. Te dara jaru dem safara. Kaay dem safara duñ ko de wax. Waaye nit ki su fekkee li nga koy def loo nag day sabab dem safara. Mooy yaa ko woo safara. Loolu moo ci nekk. Wallaahu, Yàlla nag. Yad'u, moom dana mu xoote. Dana xoote ci làmmiñ yonentam yi. Ila jannati, jëm ci àjjana. Yàlla nag yonentam yi mu leen boole. Ñi de leen xoo. Ñoom fi ñu leen xoo. Mooy fi seen njëriñ nekk de. Te mooy àjjana. Wal maxfirati. Ak jëfee luy waral njéggal. Jëfee lu xam ne fay jur njéggal. Loolu la leen di xoo de. Biis ni ci ndigalam wala ci coobareem, biis ni ci coobareem wala ci ndigalam.
Moom daal lim leen a xoo mooy jëf ju leen mën a jural dem àjjana, jëf ju leen mën a jural ndigalal Yàlla. Wa yubayyinu, dana biral moom Yàlla, ayaatihi, ay aayaam, linnaasi, ñaal nit ñi, laallahum, ndax ñoom nit ñi, yatadakkaroona, ñi waadu. Waxtu wu ne mu ngi indi ay lay yu leer naññi, da ko teg ci suñ kanam pour ñun nañ waadu bu baax a baax, xem fi mu ñu xemloo, di góorgóorlu ci lim ñu sant, mel nim ñu melloo. Affaire haydu, jigéen ju xamee haydu, moom la lay wax. Mu ne wa yasalunaka, dana ñu la laaj, xanil maxiidi, ci haydu, xatte jigéen ju xamee haydu. Loolu de moom lañ la laaj. Qul, ne leen, huwa moom, bu dee haydu ngeen di laajte, wala barab bi muy génnee, asan salte la, lor la de, lor la de, baaxut de. Fa'tazilu, na ngeen di beru, an nisaa, jigéen ñi, fil maxiidi, ci jamonoy haydu. Jigéen su xamee haydu, xam ne jege hante goo xam ne baleen ko de def ak ñoom, ndax haydu moomu baaxut de, baaxut de, baaxut de. Ah, ku ko xamee de jaxasoog moom, mën nay lor ku góor ki, mën nay lor ku jigéen ki. Waaw, baaxut ci góor, baaxul ci jigéen. Bon gim bon ci ñun moo tax ñu xaaye ñu ko. Alquran lu gën a bari, boo koy jàng da nga xam ne sorian lim jox nit ñëpp luy jaga seen mbir la. Lu bari bu tuddee xatte rek, dana waral la wax xatte ba. Li gën a bari nag mooy tudd xatte bi, dora wax la tudd la waral xatte ba. Tudd li waral xatte, dora wax xatte, moo xam fii. Qul huwa adan moo waral xatte bi. Xatte bi mooy fa'tasilu nisaa fil mahidi. Xellab xatte léeg-léeg mu demee noonu. Boo demee ci Murtaqal Wusul, borom mu ne wa sigruhu muqaddaman qad yahsulu. Ba muy wax xellab xatte, mooy léeg-léeg nga fekk xatte ak xella ba mu àndal, xella ba jiitu. Lu gën a bari nag xatte bi bu jiitoo, man xella bi bu jiitoo, xatte bi buy dikk day doon fi'lul amri bu ànd ak faa. Loolu moo gën a bari. Xella bi waral xatte bi su jiitoo, xatte bi buy dikk day doon fi'lul amri bu ànd ak faa. Mu ne wa zikruhu muqaddaman qad yahsulu ka misli qul huwa adan fa'tasilu. Mu ngi noonu, dégg nga, la wax, dégg nga, la wax, dégg nga, la wax de, wa zikruhu muqaddaman qad yahsulu ka misli qul huwa adan fa'tasilu. Mu ngi ci Murtaqal Wusul, boo ca demee da nga ko ca fekk. Fala, dégg nga. Fa'tasilu, na ngeen beru, an-nisaa, jigéen ñi, fil mahiidi, ci jamonoy haydu. Wala taqrabuhunna, bu leen leen jege de. Hatta yathurna, bata ñu laabee. Feeg ba seeni haydu di daggee, bañ sangu, ba leen di booloo ak ñoom. Jege hante gu xiir googu moom lañ haye. Waaye yeneen mbir yi nag, loolu haye huñ ko. Diina l'islam toujours rek dafay sàmmante misaanul adli, nekk ci digg bi rek. Mucc ci ifraat, mucc ci tafriit. Gis nga yahood, bu jigéen xamee haydu ci kër, dañ koo ber ci lépp, lépp, lépp. Duñ bokk ak moom dara. Suba kër gi ku fi amee haydu rek ñëpp dañ ko xam. Ñëpp dañ ko xam. Dégg nga, dégg nga. Su dee nasaraan, ñoom ku xamee haydu, li Alquran di haye, bañuñ ko ci moom. Kon dawuñ lor gi rek. L'islam nag moom wan na la fooy jaar ba suturaal nit ki, te li jar dawit nga daw ko. Loolu moo tax lu am solo la. Fa idaa tataharna, bu ñu laabee nag, su haydu boobu daggee nag bañ sangu, faatoohunna, na ngeen leen dikkal. Comme seeni soxna lañ, man ngeen a séq ak ñoom silaat yi nga xam ne mooy xam baynal mari wa zawji. Min haysu amarakum, ci fu digal na leen Allahu Yàlla. Waaye bu ngeen leen a dikkal nag, na ngeen leen dikkalee fi nga xam ne foofu lañ war a dikkalee soxna de. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Intiraad la, jumla intiraadiya la. Daf lay delloo ci Yàlla, delloo ca lam nekkoon rek. Mu ne inna Allaha, naka Yàlla, Yuhibbu dana mu sopp mooy dafay tiyaabool. Dafay teral itam. Attawaabiina way tuub tuubaani. Ñi nga xam ne saa suñ bàkkaatee fa ñooy tuub. Mu ne ñooñ dañuy am cofeel ak Yàlla. Tawaaboon mooy ñi nga xam ne heure buñ bàkkaatee fa ñooy tuub. Mooy loolu ku koy def, da nga am teraanga Yàlla. Dana am ngërëmal Yàlla. Gis nga boo koy def, da ngay mel ni koo xamatul bàkkaat. Bàkkaat bi bu dikkee de toqab lëndëm. Tuub gi bu ci toppee, dafay far tilim bi, far lëndëm gi. Su waa leer ak tuub gi moo ëpp doole lëndëm ak bàkkaat bi. Waa bàkkaat bu ñëw demee noonu, bàkkaat bu ñëw demee noonu. Suba bàkkaat du fi neexaati. Fa mahawna ayatal layli wa ja'alna ayatan nahaari mubsira. Dafa mel lëndëm ak guddi rek. Bu ba setee ni muy jeexee tàkk rek. Noonu lay demee. Mu ne koo xam ne heure bu bàkkaatee mu tuub, loolu la ko Yàllay defal. Wa yuhibbu te dana mu sopp. Al mutatahirina. Way laabi ñi fonk laab. De wattande ko sobe. Ñooñu de borom bi sopp na leen bu baax. Dafa am kenn ci sahaaba yi. Yonent bi da ko doon digal. Ne ko soo mënee tëqoo njàpp, dee ko def yee. Malakul mawti dey, suy jël roohu jaam, fekkee ko njàpp, waa dañ naan jaam bi sahid la. Xam na kenn ci sahaaba yi. Yonent bi doon na ko dénk. Waxoon na ko loolu, soo mënee tëqoo njàpp, dee ko def. Malakul mawti su jëlee roox ak jaam, fekk jaam booba ànd ak njàpp, jaam booba day nekk sahid indallah. Kon leen wa yuhibbul mutatahhirin. Xam nga loolu leer na lool. Loolu doxoon ci diggante bi la. Dafa wax ne faatuhunna min haysu amarakumullah. Nisaaukum seeni soxna. Harsun kem bayukaay lañ. Lakum ñeexal leen. Wala kem rénga. Mu ne seeni soxna comme barabu bayukaay la ci yéen. Say tool, say jàtt yi ngay bay. Say jàtt yi ngay bay, da nga caa def sa jiwu. Mu saxamal la njëriñ. Seeni soxna, ñu ngeen di wutee njëriñal ëllëg lañ. Ni ki ay doom ak yooyu. Dégg nga? Seeni soxna, ñu ngeen wutee njëriñal ëllëg lañ. Faatoo na ngeen dikkal. Harsakum seen bayukaay. Annaa shi'tum ci xanam gu leen soob. Su ko defee ñooñu nag li ngeen séq, li ngeen war a séq ak ñoom. Xanam bi nga ko mën a defee rek, man ngeen ko defee noonu. Xanam bi ngeen ko mën a defee rek, man ngeen ko defee noonu. Dafa am ñu mos a wax ne, Imaamu Malik moo wax ne, idyaanu zawjati min duburiha dagan na. Ndax nisaaukum harsun lakum faatu harsakum anna shi'tum. Wax ba àgg ci Malik. Mu ne daganut. Mu ne wa hal yakunul harsu illa fi mawdi'il harsi. Loolu moo ca nekk. Moo tax. Wa qaddimu, te na ngeen jiitalal jëf ju yiw. Li anfusikum, ñaa seen bopp. Te lu mel noonu bu ngeen ko bëggee, na ngeen jiital jëf ju yiw. Lu mel ni jakkee ci tudd Yàlla. Ak jëfandikoo siikar yi dëkk foofu. Allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Ak yi demee noonu. Xam ne ku ko jëfandikoo, bu am lanteeg njabootam, bu ca doom fàqee ko, doom jooja mën naa am seytaane doo am ci moom yoon de. Ah, dañ ko de wax de. Ah, dañ ko de wax de. Wa qaddimu, na ngeen jiital jëf ju yiw. Li anfusikum, ñaa seen bopp. Seen bopp. Wattaqu, waalamu, te na, wattaqu, te na ngeen ragal Allaha Yàlla. Te na ngeen bàyyi xel seen diggante Yàlla de. Ci santaaneem yi, bañ di ko sagee. Ci tereem yi, bañ di ko laal. Waalamu, te na ngeen xam ne, annakum, naka yéen, mulaaqu, way daje ngeen ak Yàlla de. Te ngeen xam ne bis dana ñëw, ñi dekkal leen, wan leen seeni jëf, fay leen ko de. Wa bashir, na nga bégal, al muminina, way gëm yi. Ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla nag, ñooñ mën nga leen a bégalee àjjana. Dafa am ku ñuy wax kii Bashir. Bashir, xëy na Ibnu Noomaan, fàtte naa tur bi, dàkkental bi daal. Dafa am soxna sum doon denc. Wacci soxna sa. Te soxna si mbokkam Abdullah ibnu Rawaha la. Abdullah ibnu Rawaha kenn la shu'araa nabi yi.
Abdullah ibn Rawaha mere ko. Dogu ko, nangootu koo tudd. Nangootu da bokk ci dara. Bu ñu waxee mu ne xasoon naa ko giñ. Ne dootuma ko tuddati. Kon dama koy baxa ba rek. Ndax lu ma xas ba giñ la. Alquran wàcce nag. Da xam ne ngiñ moom war dakkal nit ci lu baax. Loo lu baax boo giñee ne doo ko defati, da ngay kafaara sa ngiñ te de ko def. Lu bon boo giñee ne da nga ko def, da ngay kafaara sa ngiñ te bañ koo def. Ngiñ moom kenn waru koo layee de bàyyi lu Yàlla santaane, mbaa def lu Yàlla aaye. Ma ne wala taj'alu, bu leen def de. Yéen jullit yéen laa wax, ba leen def de. Allaha, giñ ci Yàlla. Hordatan, muy gàllankoor. Muy xel buy tere. Li aymaanikum, ñaar li ngeen giñ. Xam loo xam ne giñ ngeen ne da ngeen ko def te baaxut a def. Giñ naa ko bu mu tax ngeen def ko te baaxut. Xam loo xam ne giñ ngeen ne du ngeen ko ba. Du ngeen ko def te baaxut a ba. Giñ naa du ma ko def, bu mu leen ko tax a ba. Da ngay kafaara ngiñ rek. Nga def li rafet. Nga bàyyi li ñaaw. Loolu moo gën de. Wala taj'alu, bu leen def. Allaha Yàlla, Allaha, giñ ci Yàlla. Giñ ci Yàlla ba leen ko def. Hordatan, muy luy gàllankoor. Mooy xel bu de tere. Li aymaanikum, ñaal li ngeen giñ. Dégg nga? Yemi aymaan mooy maxluf laa, li ngeen giñ. Ah, li nga giñ ne da nga ko def te baaxut a def. Giñ naa ko bu mu la ko tax a def te baaxut. Li nga giñ ne doo ko def te baaxut a ba. Giñ naa ko bu mu la ko tax a ba te baaxut a ba. Da ngay def kafaaratul yamin. Nga def li baax a def. Nga def kafaaratul yamin. Nga bàyyi li baax a bàyyi. Mu ne an tabarroo, ba ngeen jekkalat wala ba ngeen defar lu baax. Loo xam ne lu baax la. Rafet sa digganteeg nit. Wa rafet sa digganteeg Yàlla. Giñ ne du ma ko def. Waru laa xañ, waru laa xañ njëriñam. Wa tattaqoo, ngeen ragal Yàlla. Loo xam ne diina fa la ko moytuloo. Giñ ne danaa ko laal rek. Waru la ko tax a laal. Da ngay def kafaaratul yamini. Nga ba ko. Wa tuslihu, ak ngeen xéwénal. Bayna naasi, ci diggante nit ñi. Lu yàqu luñ war a defer. Giñ ne man duma ci dugg rek. Warul la cee tere dugg. Fexeel nga defer. Loolu moo gën de. Innal fadaila kullaha law jummiat rajaat bi ajmaiha ila shay'ayni. Mbooleem ngëneel yi, buñ leen dajale xoon lépp lépp, ci ñaari yëf rek la dellu. Ñaari yëf yooyu nag, da nga ko gis ci aaya bi. Innal fadaila kullaha law jummiat rajaat bi ajmaiha ila shay'ayni. Ta'zimi amrillahi jalla jalaluhu, mooy birru bi ak taqwa. Wa sa'yu fi islahi zatil bayni. Wa sa'yu fi islahi zatil bayni mooy wa tuslihu bayna naasi. Loo baaxee noonu li, giñ ne duma ko def, waru laa xañ tiyaaboom. Xanaa seetlu nga wax bi? Loolu la de. Wallahu, Yàlla subhanahu wa taala, samiun, aji xam la seeni wax de. Aji dégg la seeni wax de. Alimun, aji xam la seeni mbir de. Moom de ku ci giñ, dégg na ngiñ la. Ku ci ngiñam gàllankoor, xam na gàllankoor ba. Ko am fulla kafaara ngiñam seet diggante mook Yàlla, xam na loola. Te lépp mu ngi ànd ak fayam. Loo xam ne yow da nga koo wax, waaye nam moo ca ngiñ, doonte ngiñ lay firi, loolu duñ ko jàppee muy giñ. Loolu nag ni ko imaamu Saafi'i de misaale, mooy leen dee wallaay, aha wallaay. Xam nga dañ koy wax waaw wallaay. Façon yoo xam nga dañ ko dee waxee. Loolu arab da koy waxee balaa wallaay, wala naam wallaay, wala wallahi. Fekk loolu ci waxtaan lañ ko boole rek. Donte ngiñ lay firi, namuñ ko ci dëgg-dëgg. Xam ne loolu mooy laxwul yamin. Imaam Maalik mu ne laxwul yamin mooy giñ loo xam ne xamuloo ci benn sikk. Gannaaw bi nga door a xam ne njuumte la. Yow daal am na koo xam muy Omar. Démb gis nga fi rakkam. Pour yow Omar rekk la. Nga ne Omar de dikkoon na fi démb, ñu ne mbaa waaw yi. Nga giñ ko ne wóolu ne Omar la. Gannaaw bi nga xam ne ay bokk yu ni doola rek. Waaye du Omar. Loolu mën nañ la ko bañ a jàppee. Imaam Malik noonu la firee laxwul yamin. Mu ne laa yuwaaxidukum, du leen jàppee. Allahu Yàlla. Bi laxwi, ci neen. Fi aymaanikum, ci seeni ngiñ. Loo xam ne da ngeen ko wax, waaye xol ya namuñ ci ngiñ. Loolu mën nañ leen koo bañ a jàppee. Walakin li fi nekk nag, yuwaaxidukum, dana mu leen jàppee moom Yàlla.
Bi maa ci li nga xam ne kasabat fàggu na ko. Xulubukum seeni xol. Waaye luñ tibbee ca xol ba nag. Nam ma ca ngiñ moom. Dañ leen ko jàppee. Du laxwu. Su ko defee nag. Affaire kafaaratul yamin. Mu ngi ko jàngalee ca Maida. Fii tudd fi kafaara. Ndax fii yéene yi ci lay wax. Buy fële nag ci jëf yi lay wax. Loolu moo tax mu xaajale leen. Wallaahu yàlla. Xafoorun jéggalaa koon la. Loo xam ne laxwu la. Xalimun aji lewet la, ku mën a yéexee mbugal la. Waxtu bu jot. 48. Kon di daanaka bu ñu motle ay dañuy muñ ba suba rek, dégg nga. Dafa bokk ci nu arab yi daan jëfandikoo. Yow daal soo meree sa soxna, dangay giñ na ko dootu doxaati maag yow. Feeg déwén. Wala feeg ñaari at. Wax nu la neex rek. Subaa feeg booba. Moom du jàpp ne xamatut jëkkër. Ba mën a sëyi feneen. Te du jàpp ne xam na jëkkër. Ba mën a kaas benn droit. Day dundee tumaranke rek. Loolu arab yi dañ ko daan def ci njëkk lislaam. Mooy ilaa. Loolu nag la ñuy jàngaat teem. Ku ko defati daal, dañ lay jox délai. Fii ak 4 weer. Boo kafaara sa ngiñ, dellu gannaaw, bañ a lor jaamab Yàlla bi nga nekk, yoon dana ci ànd. Bu 4 weer yi paree, nangu woo dellu gannaaw. Comme mënoo koo xamee, doo ko tardel, ñu xaajale leen. Bu dem dabi muutam. Loolu mooy ilaa. Mu ne lilladina ñeexal na ñi nga xam ne yuuluuna danañu giñoot. Min nisaihim ci seeni jigéen. Tarabbusu arbaati ashur. Muñandeku 4 weer. Nit bu xamee soxna, giñoo ak moom, te lam wax matul 4 weer. Kooku dañ koy seetaan, duñ ko wax dara, ndax lu matul 4 weer bëriwut. Wala boog mu ëpp 4 weer. Kooku dañ koy seetaan, duñ ko wax dara. Mu tollu ci 4 weer. Waaye bu ëppee 4 weer nag, dañ koy jox délai na ko 4 weer lañ lay xaar. Fa in faa u, bu ñu delloo gannaaw. Su fekkee dellu gannaaw xam na. Fa inna Allaha, nak Yàlla. Xafoorun jéggalaa koon la. Ndax loolu ci tegu. Sama borom kuy jéggal, ku leen a jéggal la. Te ngiñ la. Rahimun aji yërëm la leen. Gis nga lu xéeme la. Lu xéeme la. Gis nga nit. Fi mu nekkee toqentu ndox, dugg ci biiru ndeem, ak fi ñu koy defalee ruuxu. 4 weer la. 4 weer la. Waaw. 4 weer la de. Waaw. 4 weer la de. Waaw. Nit fu mu nekkee toqentu ndox, dugg ci ruuxu mu ndeem, ak fi ñu koy defalee ruuxu. 4 weer la. 4 weer dong la. Comme ni ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Ndax dafa wax ne nit ki day nekk toqentu ndox 40 fan. Nekk lumbu deret 40 fan. Nekk suuxu yàpp 40 fan. Ñu yebal malaaka mii dikk, defal si ko ruux. Malaaka moomu dañ ko binduloo ñeenti yëf. Wërsëgu kii, kay digam, kuy texe la, wala kuy texe adi la. Comme ni ko jàngee ci hadiis Yonent bi. 4 fan. 40 fan. Ba muy ñetti yoon. 120 fan la. Mooy 4 weer. Moo tax lu yéeme la. Ñu takk fi ñu ko takk fii. Lu yéeme la. Kon jabar, boo ko xamee, boo ko soxatee, da ko romb lépp 4 weer. Mën naa am bu ñàkk, bu amul njaboot yow ci nga. Bu manqué njaboot yow ci nga. Mën naa am ci nga. Mën naa am ci nga. Waaw, mën naa am ci nga. Mën naa am ci nga. Moo tax lu baaxut, baaxut, dégg nga. Seydina Umar radiyallahu anhu, jamonoom daf daan génn léeg-léeg di wër dëkk bi ndax mu bëgg de xam tawati nit ñi. Xam ndaw soo xam ne jëkkëram dafa jihaati yàgg fa lool. Muy dox ba tolloog néeg kooku. Dégg soxna si di ñaxtu lool. Ba naan bu seet, bu seet doon diggante mook Yàlla, moom dana seet kum propagande nekk ak moom. Yëgul ne Seydina Omar mu ngi koy dégg. Bi mu génn ba mu ca baxee ko, dafa dajale nit ñi, laajte nit ñi ana lan moo gën a jaadu ci fàddu.
Ci diggante nit ak njabootam. Ñu ne ko daal 4 weer bu ko rombee mën na indi lor. Mu ne kon ku ci demati jihaad ba fa romb 4 weer, gannaaw kër nga fi baax. Loolu tëraloon na ko moom, tëraloon na ko moom. Seydina Omar tëraloon na ko moom. Waaw, tëraloon na ko moom. Waaw, tëraloon na ko de. Seydina Omar tëraloon na ko de. Te daal moom yi àpp bi lu yéeme la, lu yéeme la daal. Bu dee gor daal 4 weer lañ koy jox. Waaw, bu dee jaam 2 weer lañ koy jox. Ndax mbir mi du kafaara, géttéen la. Géttéen nag moom wax dëgg genn wàlli gor moom lañ caa jox jaam nag. Wala ci passé la jëm, dañuy mottali tuuti rek. Way naa sa moo bu ñu dogoo nag. Ñoom ñooñu. Ñoom ñi giñoo bu ñu dogoo. At talaaqa. Wéyale fase. Su fekkee fañ bañ ne duñ dëpp nag. Ba mu ne dindi diggante bi rek mooy mën a am. Ah, fa inna Allaha, Yàlla, samiun, aji dégg la liñ wax. Xalimun, ku xam la liñ dogu rek. Tuuti rek moo des, dégg nga. Jigéen buñ ko fasee, moo xam fasem fayli la, moo xam fasem ba in la, waaye madd xool bi xaala, fokk si mu xeddahu. Su fekkee dafa hëmb doom, bokkut ci li ñuy wax. Xeddaam mooy bu xamee doom. Wulaat laxmaali ajaluhunna ay yadaana hamlahunna. Su fekkee moom hëmbut, waaye dafa ndawe ba xàggagul ci gis xaydu, wala dafa mage ba tollootu ci gis xaydu, ba tey bokkut ci li ñuy wax. Xeddaam 3 weer la. Wala ya'isna minal mahiidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salaasatu ashhurin wallaa'i lam yahidna. Boo xamee ne hëmbut nag, te nga xam ne mandax mu ngi toll ci as muy gisee xaydu nag, ñi fase ko, mu nekk madxuul biha, il faut mu xeddawu. Moo xam talaaqun ba in la, wala talaaqun raj'i la, ana luy xedda moom lay wax. Mu ne wal mutallaqaatu, ñuñ fase ñi. Ku ñu fase. Yatarabbasna, danañu muñandeku. Bi anfusihinna, ci seen bopp. Pour ñu sëyi feneen dañ muñ. Salaasata quru'in, ñetti quru. Quru am na ñu ne mooy deret. Xam nañu ko déggee noonu. Kon kiñ fase, ñetti deret lay kontu. Limaam Malik moom laab la ko déggee. Kon kiñ fase, ñetti laab lay kontu. Affaire bi mu ngee teere ci hayda salisa. Moom dañ koo fase ci laab. Su demee ba gis deret, bu dee kuy konte laab, doonte deret ji mujj daggagul, mën naa wax benn. Bu deret jooju daggee, bu gisaatee laab, ba gisaat deret, doonte dereti ñaareel ji daggagul, gannaaw laab lay konte, mën nay wax ñaar. Bu dereti ñaareel ji daggee, bu gisaatee laab, ba dereti ñetteel dikk, doonte daggagul, xeddaam pare nit mën na koo takk ci biir dereti ñetteel ji. Kon loolu lay jëriñ. Su fekkee par deret lay compte nag, bu ñu ko fasee fekk mu ngi amee xaydu, balay mën a wax, mu ngi amee laab, balay mën a wax benn, laab boobu day jeex, mu gis deret ba deret ji dagg, mu doog mën a wax benn. Bu laab dikkaatee balay mën a wax ñaar, deret ji ca topp day dem ba dagg. Bu laab dikkaatee balay mën a wax ne xedd pare na, deret ji ñetteel day dagg. Deret ñetteel day dagg. Wuute bi foofu lay liggéey. Waaw, kon bu ñu ko firee laab, atte bi noonu la. Bu ñu ko firee deret, atte bi noonu. Wala yuhillu, du dagan nag. Lahunna, ñeexal ñooñu ñu fase. Ay yaktumna, ba ñu nëbbat. Maa, li nga xam ne. Fi arhamihinna, nekk na ci seeni ruhum.
Xalaqallah.
Xalaqa, bind na ko Allahu Yàlla. Fi arhamihinna, ci seeni ruhum. Daanaka dama ko gisul, daanaka awma bët, dama ngi téye, daanaka li may wax gisuma ko. Dégg nga? Wala yuhillu, du dagan, lahunna, ñeexal leen. Ay yaktumna, ba ñu bindat, ba ñu nëbbat. Maa, li nga xam ne xalaqa, bind na ko. Allahu Yàlla. Fi arhamihinna, ci seeni ruhum. Moom kooku ñi fase. Tem tollu fii. Su gisee haydu, war da nëbb ne mu ngi xamee haydu. Su hëmbee doom, war da nëbb ne mu ngi hëmb doom. Fase nañ ko, mu ngi xamee haydu. Nëbb ne gis na haydu. Ndég di xeex rek. Bëgg gàllankoor ki nga xam ne moo ko fase. Façon yooyu bu mu ko def. Wala fase nañ ko mu ngi hëmb. Nanguwut wane ne mu ngi hëmb. Ndég jublu xeex ak ki ko fase rek. Bëgg koo gàllankoor jot ci doomam. Yooyu bu mu ko def. Waaw. Dégg nga.
Wala yahillu du dagan. Lahunna ñeexal leen. An yaktumna ba ñu bindat. Maa ba ñu nëbbat. Maa li nga xam ne xalaqa bind na ko. Allahu yàlla. Fi arhamihinna ci seeni ruhum. Ku ci hëmb ñi fase ko. Bum ko nëbbu. Kuñ ci fase muy compte ay lar. Su ko haydu dikkalee. Bum ko nëbbu. In kunna bu ñu nekkee. Yoomin na déggam. Billahi ci yàlla. Wal yawmi ak bis. Alaxiri bu daa ji mujj. Su fekkee gëm yàlla ak alaxira mu ngi ci ñoom. Nëbbu lu mel nii. Du jëfi ku gëm. Waaw. Su fekkee gëm mu ngi ci ñoom. Nëbbu lu mel nii. Du jëfi ku gëm. Moo tax doy waar. Wa bu'ulatuhunna. Seeni borom kër. Lii nag moom matalewul li ñu wax léegi moom mutallaqaat yi yëpp a ko bokk. Kiñ fase talaqan raj'iyan ak kiñ fase talaqan baa'inan ñoo bokk nu ñuy xeddahoo. Gannaaw duut ku hëmbu. Duut ku war a xeddahoo ay weer. Waaye li ñuy wax si nii nag moom, kiñ fase talaqan raj'iyan moo ko moom. Wa bu'ulatuhunna seeni jëkkër nag. Ñoom ñañ fase. Damir dellu ci baat. Firi huut ne lël si misaayir ba da teg sa lépp ko moom. Waaw. Wal mu wa bu'ulatuhunna seeni jëkkër nag. Axaqu ñoo gën a xeyoo. Biraddihinna ci seen ak delloo. In arado bu ñu namee. Islaahan xéwénal. Ah, fii zalika. Fii zalika ci waxtu muñandeku bi. In arado bu ñu namee. Islaahan xéwénal. Moom nag fase nañ ko. Muy fase mu xam ne manees na jaa fayli. Mu ngi nekk ci xeddam pareegut. Fekk ba xedda ji pare. Su borom këram waxee ne na delsi ci kër gi. Kenn du ko sañ a bañ. Moom du ko sañ a bañ. Ay kilifaam duñ ko sañ a bañ. Ah, ndax jabar gi daggagut. Loolu moo tax. Wa bu'ulatuhunna seeni borom kër. Axaqu ñoo gën a xeyoo. Biraddihinna ci delloo siyaat leen. Fii saalika ci waxtu muñandeku bi. In araado buñ nammee ñoom borom kër ya. Islaahan xéwén gannaaw xéwénal. Gannaaw fayli ga nam muñ ca soxatee kay. Indi xame rek lañ ca nam. Gannaaw fayli ga nam muñ ca soxatee kay. Indi xame rek lañ ca nam. Kon dee du hay. Wala hun na ñeexal na leen ñoom jigéen ñi. War jëkkër yi. Wala hun na ñeexal na leen ñoom jigéen yi. War jëkkër yi. Bil maaruf. Mislu ladi kem li nga xam ne. Moo ñeexal jëkkër yi. Alayhinna war jigéen ñi. Bil maaruf ci lu ñu xam. Jigéen xam na xaq buñ ko war a sàmmal. Waaye day doon lu sariya gis ne jaadu na. Naka noonu borom kër xam na xaq buñ ko war a sàmmal. Waaye day doon lu sariya gis ne jaadu na. Xànd ak nit de ko teg lu jaaduwut. Loo sariya mayu ko kenn nit. Ku góor waru koo def ku jigéen. Ku jigéen waru ko def ku góor. Waaw, wala hun na ñeexal na leen bil maarufi. Mislu ladi kem li nga xam ne moo ñeexal seeni jëkkër. Alayhinna bil maaruf. Dañoo am ay xaq ci seeni jëkkër. Mais na tegee ci maaruuf. Seeni jëkkër am ci ñoom xaq. Waaye na tegee ci maaruuf. Bu ci kenn teg morom ma lu xam ne jaaduwul. Xanaa loolu leer na. Wali rijaali ñeexal na góor ñi nag. Darajatun daraja. Alayhinna ci jigéen ñi. Ala kulli haal góor moo gañe jigéen. Moo ko gañe ci mën a xam. Moo ko gañe ci mën a am dara. Loolu moo tax moo ko gañe ci doon kilifaam. Moom bu soxna si tàmbalee koor ak gàtt nga ci lu dul ndigalam. Bu ko neexee mu ne ko daggal. Bu soxna si bëgg a dem fenn ci lu dul ndigalam. Ah, bu ko neexee mu ne ko dëppal. Bu ko ne fase naa la génn sama kër. Xamu ca baat, xamu teg baat. Kilifteef yooyu yëpp daal, moom ku góor ki moo ko am ci ku jigéen ki. Ku jigéen ki nag moo faree néew doole. Moom lañ war a dundal de. Moom lañ war a xodd de. Moom lañ war a dëkkal de. Looy xàqam la de. Su boobaa moom ku góor gi, bu mu sàgganee soxna si ci dund. Bu mu ko sàgganee ci kodday. Bu mu ko sàgganee itam ci Dëkkuwaay. Dina ko baax a baax. Te it mu sàmm deram, bu mu ko wax loo xam duñ ko wax nawle. Loolu xaqi jigéen ji la. Waaye ndaw si nag na dégg ndigal nag. Waaw, buñ ne ko defal na def. Buñ ne ko baxal na ba. Noonu la war a tëddee. Kon wali rijaali alayhinna daraja. Mën naa am loolu mooy maanam yi. Ñoom ñaar daal ku ci nekk xam na xàq ca morom ma. Wante kilifteef góor a ko moom. Ndax moom la melokaanam yi déggoog mu xelif. Kii kuñ war a yore la. Ndax melokaanam yi ñu yore ko la déggoot. Gis nga ko baax, déggoot de. Gis nga ko baax a baax. Melokaanam ñu yore ko la déggoot. Waaye boo ko joxee melokaanam ki war a yore, da nga am loo neexut. Boo ko joxee sañ-sañ yow mi war a yore, da nga am loo neexut de. Nee jigéen comme pitax la de. Bu mbagg yi sëqee mu naaw. Nga ne wax comme pitax la, bu mbagg yi sëqee mu naaw. Xam na am na yow boo ko dooleele, da nga mujj dana am loo bëgg a doxal du dox de. Waaw. Waaw, dana am loo bëgg, loo bañ mu ne fi. Te doo koy mën a jëlee de. Waaw. Loo ci nekk rek. Moo ci ne comme pitax la de. Waaw, pitax de bu mbagg yi sëqee, kenn du ko tere naaw. Dañ ko de wax de. Wala wali rijaali alayhinna daraja. Lu jar bàyyi xel la. Lu jar bàyyi xel la. Xam na ñoom noonu lañ koy firee. Wala wali rijaali ñeexal na góor ñi. Dara alayhinna ci kaw jigéen ñi. Darajatun daraja. Mooy diggaale bi nga xam ne ñaari way dencante dañ koo séq. Seen njëriñ la ñoom ñaar. Waaye bi mu doonee seen njëriñ nag, li tax mu mën a continuer te mooy dund gi, koddaay bi, dëkkuwaay bi, góor gee ko gàddu. Kon góor gi moo jël ngëneel li. Am nañu ko déggee noonu itam. Am nañu ko déggee noonu itam. Tuuti rek moo des. Wallaahu yàlla. Ndax loo ci tegu?
Waaw.
Ci dëgg bu baax a baax. Léegi dañu wax daanaka gisuma, gis nga ko. Waaye Alxuraan dama mokkaloon lool. Ay li wax daanaka gisuma ko, dégg nga, dama yorul weer, gisuma ko. Daanaka gisuma ko, dégg nga. Léegi la waaye dama mokkaloon nag moo tax, dégg nga. Gis nga ko bu baax a baax. Li ma wax liir bu jiitu moo tax. Wallaahu yàlla, loolu moo ci tegu. Xasiisun aji not la ci nguuram. Hakimun aji ñaw la itam. Ci ni muy tëralee li muy sant bindeefam yi. Tuuti rek moo des. Bu njëkk, arab yi dañ daan def da ngay fase jabar. Bañ ne noonu la. Bu dugg ci xedda, nga dem andi ko. Soo ko andi haatee suñ tuuti nga ne ko demal. Bu demaa ba ca kanam nga indi haat ko rek. Xam ne yow da ngaa nekk di ko soxotee rek. Di ko lor rek. Yow doo nekk borom këram gu koy taxawu. Te da nga koy gàllankoor ci keneen takk ko. Loolu la Alquran de wax ne loolu moom manta nekk. Jigéen daal fase ko fayli ko. Ñaar lañ la ci may. Atalaaqu fase. Marrataani ñaari yoon lay doon. Fase nga ko benn yoon. Fayli nga ko. Dañ naan benn fase ngoo. Fase nga ko ñaari yoon. Fayli nga ko. Fii la fayli yem. Benn nga téye ko muy sa soxna. Wala boo ko faseaatee da nga ko ñàkk. Loolu la mooy mën a am. Loolu de. Xam nañu ne ñetti fase noonu lay tëddee. Da nga koy fase fayli ko. Dellu ko faseaat fayliaat ko. Door koo faseaat. Am na ñoo noonu la ñuy déggee ñetti fase. Waaye xam nga fiqhu Maalik waxul loolu. Te ñun moom lañ jàng. Parce que atalaaqu fase. Marrataani ñaari yoon lay doon. Fase fayli moom. Ci ñaari yoon lay am. Fase nga ko, fayli nga ko. Ñu ne benn. Nga faseaat ko, fayliaat ko. Fi ne fayli moom pare na. Soo ko bañee ñàkk sooy boo nga téye ko. Wala boo ko faseaatee doo ko fayli. Waaw, loolu daal mooy mën a am. Fa imsaakun jàpp rek. Bi maarufin ci lu ñu xam. Léegi gannaaw ñaari fase yi pare na. Te na bëggoo ko ñàkk. Ah, téye niñ war a téye nit rek. Moo fay sos. Téye ko sax maa xam mooy mën a am rek. Aw tasrihun wala wëdal. Mooy bàyyi. Bi ihsaanin ci rafetal wala fosoo koo xame. Ba ko nag mu dem yoonam rek. Te nag nga rafetal bagi. Ah, gannaaw yaa ko fase. Bal jël daram. Lépp lu nekk néegam. Bàyyee ko ko mu yóbbu ko. Gannaaw yaa ko fase. Jaamam yàlla boo nekkatoon la. Seen diggante jeex na. Noppil ci daram bi. Waaw. Gannaaw yaa mën a tudda ne ak moom. Ba ba ko. Ba ci wax lu ko yàqal keneen. Jotatu leen dara. Bàyyi ko bu dem. Mooy tasrih bi ihsaan. Loolu mooy tasrih bi ihsaan. Dégg nga? Dégg nga? Ah, guddi na de, waaye ñu àgg lu tuuti rek. Wala yahillu du dagan lakum ñeexal leen nag. An taaxudu ba ngeen jàppat.
Mimma ci li nga xam ne. Aataytumuhunna, joxoon ngeen leen ko. Shay'an, dara. Jigéen nag gannaaw yaa koy denc. Ba ca kanam nga ne mënatoo koo xame. Fase nga ko. La nga ko joxoon, doo ko ci laajati dara. Lépp loo xam ne seen ànd gi moo taxoon mu ne ci loxoom, danga koy bàyyi. Ba jëti ñoom dara. Illa ay yaxaafa. Ndare boog ragal nañ. Alla yuqiima. Bu dee ñuy taxawal. Hududallahi. Dayee sama bor, dayali sama borom yi. Lu mooy muy ànd goo xam ne du jëkkër moo fase. Waaye xam ne man de wéy la. Tax ñi dindi ko. Illaa yaxaafa, ndare boo ragal nañ ñoom ñaar. Xëy na ñaari way dencante yi la. Alla yuqiima, bu dee ñuy taxawal. Hududallah, dayali sama borom yi. Fa in xiftum, bu ngeen ragalee yéen ñiy xàtte. Alla yuqiima, bu dee ñuy taxawal. Hududallahi. Dayali sama borom yi. Kon fala junaaha, déet bakkaat. Alayhima, de war ñaari way dencante yooyu. Fii ma ci lu xam ne. Iftada, ndaw si jotoona bii ci moom. Su fekkee ànd gi moom mënul wéyi. Li tax ñiy soxla nekk man da xam. Kon bu boobaa ndaw si jotu. Tàggoog borom kër gi. Du haay. Dafa am ku ñuy wax Jamila. Doomi Abdullahi ibnu Ubayyin la. Ku ñuy wax Saabit. Saabit ibnu Qaysin. Moo ko njëkkoon de denc. Mu dem ba ca kanam. Moom soxna soosu. Mu dikk ci yonent bi. Na ko kii daal man mënu ma nekk ak moom. Tout daf ma dee dara sax, waaye daal dëgg dëgg man daal mënu ma nekk ak moom. Mënta nekk daal. Mu ne du nekk ak moom. Ba mu ko defee yonent bi xoo Saabit. Wax ko mu ne moom nangu na xulon. Fekk benn tool la ko joxoon muy canam. Ndaw si ne man mën naa ko delloo tool bi. Mu ne xaa nga dolli ci dara, mu déedéet. Yonent bi ne ko déedéet, jëlal tool bi rek ngeen tàggoo. Tool bi ngeen tàggoo muy xulon, dégg nga. Xam nga fas tasinu sëy. Bu duut fase. Ñetti yëf la ci fuqahaa yi xam. Al xulon, iftidaa, al mubaara. Yaakaar naa ñetti yooyu le la. Xulon, iftidaa, mubaara. Yaakaar naa ñetti yooyu le la. Xulon mooy soxna si day toppatoo li borom kër gi defoon ci moom. Fay ko. Loolu mooy xulon. Iftidaa mooy soxna si day jox dara borom kër gi. Na ko jéggal ma. Mën na xëpp lam ko caneewoon. Mën na ko manqué. Mën na xem ak moom. Waaye na jël li ñu jégalante. Loolu mooy iftidaa. Bu dee mubaara mooy ndaw si yow dañ la koo may. Nga dem fa. Yóbbu li nga xam ne mooy xaq moom mooy can ngeeg yooyu. Ba nga àggee mooy ne bu fi teg dara, sa dara bëgguma ko, yóbbu li nga am. Loolu mooy mubaara. Da nga àgg mooy bu fi teg dara, sa dara bëgguma ko, xawal ma laa wax. Loolu mooy mubaara. Dégg nga, dégg nga. Wa dafuhu qablal bina ma utiyat. Hiyal mubaaratu kama qad ruwiyat. Loolu mooy mubaara. Loolu mooy mubaara. Ñetti façon tasin yooyu daal. Wax dëgg man moom laa ci xam, bu du talaa xulon ak iftidaa ak mubaara. Daanaka yëpp ci xulon la dellu rek, joxe dara dem sa yoon la rek. Dégg nga, jégale dem sa yoon la rek. Moo tax fa in xiftum, bu ngeen ragalee yéen hukkaam yi. Alla yuqiima, bu dee ñuy taxawal ñoom ñaari way dencante yi. Huduudallah, dayali sama borom yi. Kon falaa junaaha, déet bàkkaat, alayhima, da leen war ñoom ñaar. Fii ma, ci li nga xam ne. Iftada, ndaw si jotoona, bii ci moom. Ndaw si joxe gam joxe dara pour jot boppam. Ah, duñ ko ci bàkkaat loo. Jëkkër yi jël gam jël lañ ko jox ndeg bàyyi jabaram. Duñ ko ci bàkkaat loo de. Tilka, hatte yi ñu wax la daal. Huduudullah. Dayali sama borom. Fala ta'taduha, bu leen ko jéggi. Fi leen xem, fi leen xem loo. Wa man yataadda, ku jàggati na. Hududallah, dayali sama borom yi. Fa ulaayika, ñooñu, hum ñoom. Azalimuuna, ñoom rek way tooñ. Ñoo tooñ seen bopp. Ndax ñooy, dégg nga, ñu jàng lool ba beneen yoon. Wa man yataadda, ku jàggati na. Hududallah, dayal sama borom. Fa ulaayika, ñooñu, hum ñoom. Azalimuuna, ñoom de way tooñ. Xam nga fi ñeem xaw nay ñàng. Ay waxtu wi guddi. Sadaqallahu azim. Yow ñeent yooyu la yaakaar naa moo am, ñetti yooyu, xulon, iftidaa ak mubaara. Yaakaar naa yooyu lay xam de. Waaw, baax na.